Mbokki téléspectateurs yi am Média TV, ñu amaat mbégte ak contentement ci dalal leen tey suñu émission Sama Leader. Tey nag émission Sama Leader day dalal benn ndaw boo xam ne si mi ngi dëkk fii ci commune bu Thiamène, nekk le coordinateur communal bu PASTEF. Tey moom la ñuy dalal, ñu koy wax Ali Foudiakhal. Ali, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum Bamba. Tout d'abord maa ngi nuyu waa Thiamène yëpp, di nuyu patriotes yi nekk si Thiamène yëpp ak ñu nekk si diaspora bi, di nuyu également Serigne Dieng mi nga xam moo nekk responsable Pastef bu Maïmouna, moom moo ma gunge fi. Waaw, vraiment di rafetlu aussi invitation bi, parce que yéen incha Allah répondre question yi ñu posé si kàttanu Yàlla. Merci.
Merci Ali. Ali, yow yaay le coordinateur communal bu PASTEF bu commune bu Thiamène. Tey ñu bëggoon waxtaan ak yow li nga xam ne si moom mooy wàllu politique ci émission Sama Leader, waaye aussi ci wàllu développement. Ali, suñu wax bu njëkk rek moom mooy PASTEF fii ci Thiamène nan la taxawee?
Waaw Bamba, question boobu vraiment pour ma tontu si dama siy kontaan d'abord, parce que Pastef Thiamène dafa am fu mu jaar avant muy soxu, parce que mën naa jàpp ne mi ngi commencé woon si benn maag sama benn xarit bu tudd Modou Diaw. Actuellement mi ngi Maroc, maa ngi koy saluer d'abord au passage. Ñun ñaar ñun ñoo décidé woon, comme gis nañ instant bii nii Thiamène amul ñu ko fa représenté foofu noonu, ñu ne pourquoi pas ñu def tout xool yeneen patriotes yi ñu nekk Thiamène, comme ça ñu ñëw def tout ba monter fi benn cellule. Si noonu lañ commencé di xalaat si loolu. Après si laa commencé di contacter yeneen patriotes yi nga xam si wax nañ ma ñi ngi Thiamène, si laa leen contacter. Après si lañ waxtaan ba tombé d'accord. Après si lañ invité le coordonnateur départemental Aliou Fall bu Louga, ñu ngi saluer également au passage. Si la ñëwee def déplacement ñëw ñu monter cellule bi, si lañ ma désigné pour ma jiite ko affaire yoonu ak programme. Ñu teg aussi suñu bureau di commencé di liggéey, di commencé di liggéey, dem di monter ay cellules si yeneen gox yi quoi. Ba tey jii Pastef Thiamène Kayor mi ngi gën di dem, ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Vraiment ñu ngi si liggéey liggéey bu rafet, di si ànd ak ay jeunes yu dynamique yu engagé aussi, ñu bëgg seen réew, parce que ñun Pastef du n'importe qui moo fi dugg, n'importe qui aussi moom mooy nekk patriote, parce que vraiment patriote yu may àndal si liggéey bi yëpp, c'est des gens yoo xam si bëgg nañ Thiamène d'abord, ensuite bëgg nañ Sénégal aussi. Vraiment loolu daal lañ commencé woon.
Merci Ali. Wax sa wax toujours day dikkaat ci jeune jeune, te je pense que ne parti xale kese defu ko. Est-ce que parmi les patriotes am na ay mag aussi ci commune bu Thiamène?
Ah, bien sûr que oui, parce que bu ñu waxee jeunes yi rek, ça ne veut pas dire que parti bi ñu fi nekk ay jeunes donc ñoom ñoo koy diriger. Am nañ ay professeurs, am na ay enseignants, am na ay hauts cadres yu si nekk, am na aussi ay moodu moodu yu si nekk, ñu nekk si diaspora bi, te ñu ngi si jàppale bu baax a baax. Donc ça ne veut pas dire que ñun jeunes yi rek ñun ñoo nekk si parti bi di yëngu, parce que déjà suñ ay grands frères, suñ ay papa, suñ ay yaay, parce que parti dañ koy structuré. C'est-à-dire que ñun ñoo ko jiitee d'abord, mais am na ay grands yu nekk suñ grand, ay mag ñoo xam si vraiment gis nañu ñu ngi def liggéey bu rafet, te ñoom pare nañ pour jàppale ñu, te ñu ngi si appui ñu nekk Thiamène, ñu nekk Sénégal, ñu nekk aussi si diaspora bi, te ñu ngi leen di remercier bu baax seen taxawaay aussi.
Merci. Kon Pastef du ay xale kese ñi ñuy gis ci kanam, ñi xëy na ñooy liggéey, waaye ñi ngi ànd ak mag ñi leen encadré. Maintenant damay ñëw Ali, lan moo tax ngeen tànn yéen ne vous voulez être des patriotes, yéen Pastef ngeen tànn ko, te gis fi yeneen parti yi nga xam ne si parti au pouvoir mi ngi fi am doole macha Allah, ak yeneen parti historique yi fi nekkoon, yéen ngeen ne nag da ngeen a bëgg dem ci parti Pastef, lan moo ko waral?
Voilà, question bi vraiment pour ma répondre si d'abord dama si sawar lool, parce que ñu lu ñu gën a poussé pour ñun ñu choisir Pastef, parce que c'est tout simplement que dafa am benn leader politique bu bees indi ñu beneen offre politique bu bees buy prôner la politique autrement. Te ñun ci programme aussi si la ñuy juger nit ak si parcours am. Ousmane Sonko ñëw na, présenté nañu programme am, présenté ñu également ay parcours am, ak ñu xool tamit jaar-jaaram. Te boo xoolee parti Pastef ni muy doxee bokkul ak yeneen parti yi quoi. Parce que yeneen parti yi peut-être am na beneen genre politique bu ñuy prôné. Ñun nag dañoo ñëw indi beneen genre politique boo xam si vraiment jeunes yëpp gis nañ seen bopp. Parce que Ousmane Sonko déjà xale la, te ñun discours am vraiment dañ ciy gis suñu bopp. Loolu moo ñu poussé tey jii ñu ne xaaral ñu jàppale ko ñun tamit, continuer ko Ak moom ci combat bi ba Yàlla def mu doon président. Te dañoo am yaakaar aussi que ne moom, le fait que ñu porté ko au pouvoir, dana apporter ay changements yu bëri ci Sénégal parce que.
Ok, da ngeen moo bi day ñëwaat, wax nga ko, gis ngeen ne nga am ngeen yaakaar ci moom, waaye parfois aussi politiciens yi dañuy wax naan kàddu kii wuti bokkut ak kàddu ki am. Est-ce que réellement lan la Ousmane Sonko def ci parcours am lu tax ngeen wax loo xam ne mën nañ ko toucher, des exemples?
Voilà, parcours bu gën a atypique si yooyu si yëpp mooy jaar-jaaram d'abord, parce que moom inspecteur la woon. Impôt au domaine la doon liggéey.
C'est bon.
Boo xoolee circonstances yi ñu ko génnee foofu si administration bu doon liggéey, yaakaar naa Sénégal yëpp teg nañ seen bët, parce que moom si dëgg lañ ko dàqee, parce que dafa nekkoon foofu noonu défendre intérêt sénégalais yi, intérêt général yi. Nekkul koo xam si dañ koy corrompre wala leneen leneen quoi. Aussi lu si gën a am solo mooy éthique bi muy prôné quoi, bu nekk si moom, maanaam valeur yi nga xam si vraiment moo nekk si moom, muy jom.
Gore gi.
Ak gore ak digne. C'est quelqu'un de digne quoi, koo xam si vraiment dama jàpp ne c'est un homme de principe. Waaw, le fait que mu nekk homme de principe googu nag moo ñu poussé tey ñu ne xaaral tamit ñu jàppale ko si combat bi, parce que neexul ba neexul, mais Ousmane Sonko ak yeneen leaders yi, boo xoolee seen parcours, c'est diamétralement opposé, parce que moom déjà nekkoon na foo xam si mënoon na fa am xaalis bu dul jeex, mënoon na sax bañ a def politique. Mais mu bàyyi loolu, sacrifier vie am pour nekk dugg si politique bi pour sauver le Sénégal.
Merci. Kon daal gis nañ ci moom yaakaar, ngeen gis ci moom, ngeen gis ne yi muy doxalee dal na seen xel. Ok, dañuy ñëw nag ci beneen. Wax nga ko sànq, am ngeen ay secteur, ay section, ay wala ay sous section ci quartier yeeg yeneen yi. Comment, nan lay organisation bi di demee ci biir foofu?
Voilà, section yi ni muy demee mooy comme par exemple ay cellules lay doon quoi. Donc cellule bi ñu ngi koy présenté mooy koñ bu nekk dañuy def tout ba am fa cellule. Comme par exemple mu jëlee exemple cellule bu Maïmouna, dañ ko structuré ko. Am na responsable de la cellule, moom moo nekk Serigne Dieng. Am beneen bi, am ñeneen ñu stop, am ay adjoint ak yeneen ak yeneen quoi. Donc cellule bu nekk, c'est-à-dire lu mu néew néew daan am au moins 25 éléments moo ñu permettre ñu mën a monter cellule boobu noonu. Donc loolu si loolu la ñuy basé pour monter ay cellules si yeneen gox yi. Te am na yeneen cellules yu ñu bëgg a monter waat aussi à l'avenir quoi, parce que déjà coronavirus moom moo ñu xawoon a gàllankoor temps yi yëpp, mais ak suñu déplacement yi ak yeneen ak yeneen, parce que ñun tooguñu, dañuy dem ak a ñëw. Mais teewul tamit liggéey bi tamit ñu ngi def ni mu ko war a defee, mi ngi avance ni mu war a avancer quoi.
Ok Ali, comme ni nga ko waxee, nee nga seen leader mi ngi leen di incarner éthique ak déontologie, nga xam ne si moom mooy doxalin bu baax, gëm sa bopp te def loo nga xam ne si moom la réew mi soxla. Mais tamit comme ni nga ko waxee, politique yéen da ngeen ko bëgg a defee neneen. Est-ce que Pastef bu Thiamène tey mën nga ma wax loo nga xam ne si biñ ko monté léegi rek def na benn action bu concrète?
Waaw, action bu concret weesuwul di xeexal sa dëkk si anam yoo xam si ñun ñëpp teg nañ suñu bët. Parce que ñun bokk nañ, des fois dana am ay mouvement yu jéem a def ay point de presse ak ay marche, parce que déjà ñun dañuy liggéey ak société civile. Parce que nekkuñu, ça ne veut pas dire que ñun Pastef la nekk dañuy croiser les bras bañ a liggéey.
Mais dagguma la, mais est-ce que bu boobaa gars yi duñ wax bukki bu sol deru xar?
Non, je ne le pense
Maanaam bu leen faire la politique ngeen jaare ko ci société civile
Non, je ne le pense pas quoi, parce que loolu ay action citoyenne la. Te politique waruñoo tax, warul nekk lu ñuy gàllankoor, que waruñu woon a participer si ay su action citoyenne yi ñuy doxal si dëkk bi quoi. Même APR tey ji bu doon organiser dara loo xam si tey njariñu Thiamène mi ngi si, ñun dañuy pare pour rejoindre si loolu, parce que ñun déjà des fois danañ dem si district de santé bi, danañ fa def ay set setal. Temps yi coronavirus bu amee, joxe woon nañ fa ay masques. Ñu ngi def ak suñu ay propres moyens, suñu ay maigres moyens di contribuer. Bien vrai que ñun amuñu xaalis bu jox nit ñi, mais am nañ aussi suñu ay doole, am nañ aussi suñu ay idées yoo xam si vraiment buñ ko appliquer si Thiamène, dana am nañ yaakaar ne dana changer lu bëri si Thiamène quoi.
Ok, élection yi jàll dem ba bi muy élection présidentielle yi, fekk na Pastef ñu installé ko Thiamène. Ek yaakaar naa ne gars yi score bi métti woon na trop quoi. Bon, xam naa boobu da ngeen door a judd, xaw ma nu mu demee woon noonu.
Waaw, loolu dëgg la quoi, mais damay saluer d'abord liggéey bu extraordinaire mu def Pastef Thiamène si temps élection présidentielle yi. Parce que ay jeunes ñoo porté woon combat bi. Ay jeunes ñoo doon wàcc ci terrain bi. Ñun jeunes yi, ñun ñoo taxaw di wàcc ci terrain bi, di dem dëkk ak dëkk, di dem village ak village ak village. Te yaakaar naa ba élection yi jàllee tamit, am na ñu woo, appelé ñu, félicité ñu, parce que lii daf leen impressionné.
Parce que nekk ay jeunes teewul ñu ngi doon def campagne, battre nañ campagne, wàcc nañ sur le terrain. Tey jii bu demee ba Pastef ñu koy wax Thiamène, c'est grâce à nous, parce que liggéey bu extraordinaire boobu ñu def ak ñu si doon jàppale, ñu nekk si diaspora bi ak ñu nekk Thiamène, parce que parti bi, comme ni ñu koy waxee quoi, ay cotisation, ay affaires yooyu noonu la ñuy demee quoi. Amuñu woon yenn moyens yi aussi. Loolu lépp nekkoon na ay problèmes yoo xam si doon ay gàllankoor yoo xam si kii woon, mais teewul def nañ tout ba battre campagne, te aussi def nañ résultat yoo xam si mën naa jàpp ne résultat extraordinaire la quoi, parce que ñu ngi xeeb daal.
Ok, comme c'est un début, comme ni nga ko waxee. Maintenant Ali, dafa am leneen lu ñu seetluwaat. Dañu seetlu ne politique, gars yi dañuy wax parfois oto bu paan la. Bon, oto bu paan bëgg ku ko puus, buñ ko puusee ba mu tàkk rek, ñu ko puusoon moom da leen wan ginnaaw, duñ ko dab. Est-ce que duñu ragal dans l'histoire bis bu demee ba seen leader Yàlla may ko li mu bëgg, gars yi duñu fàttewaat Thiamène comme on a l'habitude de le vivre actuellement? Parce que Thiamène, leader bu mas a falu rek, ku mas a nekk doon njiit rek, mas nga ñëw Thiamène ñu defal la teraanga, mais boo faloo moom da ngay off Thiamène, moom dootoo am ak ñoom contact. Est-ce que rago gars yi duñ ci ragalaat loolu encore avec Pastef tamit?
Waaw, comme ni nga ko waxee, nee nga politique des fois oto bu panne la, des fois da nga koy pousse mu dem ba tàkk bala fa. Mais oto bii di Ousmane Sonko nekkul oto boo xam si day dem dañ koy pousse mu tàkk mu dem bañu fa, parce que am nañ confiance si moom. Gis nañ, comme lu ma ko waxee sànq, valeurs yi muy prôné, maanaam surtout ngorom quoi. C'est dafa nekk nit ku am ngor koo xam si maanaam si éducation bi la d'abord. Parce que déjà boo xoolee discours Ousmane Sonko, discours bi donc boo si référé woo, jërul sax ngay xool programme Ousmane Sonko, parce que déjà jaar-jaar bi si am solo. Dañ ko yar yarub l'islam d'abord. Dafa am benn borom xam-xam bu tudd Almaami Souleymane Baal. C'était en 1776, nekkoon benn njiit boo xam si mi moom moo jiite woon fële ce qu'on appelle la révolution du Torodo. Puisque yow enseignant nga, yaa ma gën a xam histoire boobu noonu. Gis nañ aussi maanaam nu mu doon doxee ak dëkkam. Def na fa liggéey macha Allah boo xam si. Te à chaque fois discours Ousmane Sonko da ngay gis dafa nekk benn genre ku mel ne Almaami Souleymane Baal boo xam si dafa ñëwaat, wala ku mel ne un Thomas Sankara bu ku ñëwaat boo xam si dafa bëgg a changer waat politique bi, bëgg a changer waat ab jàppale Sénégalais, jàppale Afrique d'abord. Parce que Ousmane Sonko du candidat boo xam si dafa rester uniquement pour le Sénégal quoi. Afrique yëpp moom moo ko patrimoine africain laa ko mën a jàppee quoi. Donc nekkul koo xam si tey jii vraiment day dem di wor wala leneen leneen, parce que nee naa la déjà parcours am donc moom moo ñu convaincre. Parce que bu doon xaalis li ut fa mu nekkoon, mën na fa am ay milliards lu jeex.
Kon mën nañ jàpp daal ne contact bi am na direct ak yéen ak ñoom, de telle sorte que dans leur agenda, la commune de Thiamène danañ ko ci bind, te bu ñu faloo ëllëg kenn du ko gome.
Effectivement. Voilà, moo lu ci gën a am solo mooy temps élection présidentielle yi, benn président kese si benn candidat moo duggoon biir Thiamène. Si candidat yi si nekk yëpp, seen candidat yi, lu gën a garaaw mooy Macky Sall ba mu ñëwee.
Mais Macky bi nekk ci opposition bi da doon ñëw Thiamène.
Non.
Ablaye Wade bi nekk ci opposition bi ñëw na Thiamène.
Mais Macky Sall lan la waxoon d'abord avant en 2012 xaw ma, si je ne me trompe pas. Avant muy nekk président, dafa waxoon ne bu faloo Thiamène mooy nekk taaw. N'est-ce pas? Lépp l'histoire se retiendra. L'histoire se retient du moins. Ba mu waxee ne moom mooy taaw, moom mooy Thiamène mooy nekk taaw, wax leen ma Macky Sall lan la def Thiamène ba.
Mais est-ce que du ci leader politique yi jiite wala yeneen quoi?
Peut-être si leader yi la, mais tamit comme yow bu fe maanaam nit dafay respecter kàddoom quoi, parce que kàddu moom mooy déterminer lépp si doomu, mooy déterminer lépp si doomu aadama, parce que nit sa kàddu la lay jàppee quoi. Parce que Macky Sall jàpp nañ la mu waxoon ak lam ñu digoon, ñun gisuñu sa dara, parce que am na ay jeunes yu nekkoon si gannaaw Macky Sall.
Te yaakaar ngeen ko ci Pastef?
Yaakaar nañ ko si Pastef.
Ok.
Te am nañ ci confiance tamit.
Yàlla baax na. Ok, dañuy duggaat un peu ci actualité. Actualité bi day nekk local d'abord, parce que temps yi am na lu ñu fiy dund, wax nga ko sànq, am na kuréel yi fiy taxaw di kaas, am na association yi fi taxaw di def ay action pour ci côté jëm ci wàllu wér-gu-yaram, mais am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi dénoncé doxalin yi am ci kuréel yi nga xam ne si nekk biir Thiamène, te doxalin bi, yorin bi baaxul, te ngi am ci gis-gis, parce que politique la moom it.
Waaw Bamba, bu ñu waxee par exemple sur ay structures yi nekk Thiamène yi évoluer ci domaine de développement affaire yooyu noonu, dafa am ñaar yoo xam si bëgg naa leen citer. Mooy la mairie ak ASUFOR. Damay commencer d'abord ci ASUFOR, parce que man à chaque fois lu may wax ne ASUFOR bi dafa am fu mu jaar ak dafa am fu mu jógee, parce que dafa am ñu fa nekkoon, ñu am ay difficultés, am fa ay bor ak yeneen yeneen ay problème, Thiamène di manqué ndox ak yeneen ak yeneen quoi. Ñi ne ñii ñu ne ñii nekkul ñoo xam si c'est des gens compétents yoo xam si man am nañ yaakaar daan dem. Ñu jëlee leen fa, tegaat fi ñeneen.
Mais ñooñu ba ñu fi tegaat, ba leen fa tegee, dañu fekkoon ay problème, parce que ñun ba leen fay teg, dañu jàppoon ne bu leen fa tegee, dañuy soulager.
Dañuy indi saafara.
Waaw, dañuy indi saafara si jafe-jafe yooyu noonu quoi. Mais kooku gën dikk indiwaat yeneen jàngoro yi gën a pire. Te ndax temps yële maa ngi gis ñuy benn facture bi circulé si réseaux sociaux yi. Benn bor boo xam si amee nañ ko Senelec à hauteur de 13 millions. Mais ça, c'est inadmissible. Dëkk bu toll ne Thiamène, ak Thiamène nu mu toll, forage bi nit ñi ñi ngi fay ndox régulièrement.
Te yéen loolu da ngeen a jàpp ne problème de gestion la.
Problème de gestion la, loolu problème de gestion la, parce que déjà ñun mënuñu gëm chaque mois dette bi di gën di yokk, chaque mois dette bi di gën di yokk, te aussi.
Te mooy bor bi quoi, dafa bor bi mu yoreel Senelec day gën a yokku.
Day gën di yokk à chaque fois, parce que ñun dañuy jàppoon ne bu ñu ñëwee tey dañuy régler tamit, dañuy régler le problème de la dette. Di ñëw di gën a yokk te di gën a yokk.
Ali, peut-être du ma la ASUFOR wax nga ko jafe-jafe bi am, mais comme ni wolof di waxee, est-ce que weñ nga bañewul ca mbañaxtaan nga, ça veut dire est-ce que ñi ñuy tànn muy ay délégué nga xam ne ñoo war a représenter, est-ce que réellement ñi leen di tànn xam nañ ñoom ñi ñu tànn mën nañ ko wala mënuñu ko?
Voilà, loolu damay ñëwaat ci éthique bi ma doon wax sànq. Parce que nit ki ngay tànn, war nga xool ay jukkoom. War nga xool tamit que ne kii, est-ce que ku jub, ku dëggu la, est-ce que ku jub la. Xam nga, parce que délégué yi tamit dañ leen fa teg pour ñu représenter fa ay koñ. Donc yow boo fa demee di représenter ay koñ, nekk woo fa kaasaloo waat koñ ba, mais yaa ngi kaasal sa poche. Na ma yaa peut-être nan ma jéggal si kàddu yi. Noonu laa ko mën a jàppee quoi. Nit ñi yaa ngi kaasal sa poche.
Yaa ngi xaar indemnité quoi.
Yaa ngi xaar ay indemnité. Kooku doo wax. Parce que bu fekkoon nit ku am dignité nga, ku am ngor nga, ku am fulla ak fayda, bëgg sa gox ak population ak Thiamène ñi nga xam si am ay population yu vulnérable yu fi nekk yu sonn. Boo xooloon si ñooñu, yaakaar naa doo fa dem bay xalaat yenn lu dul liggéey. Waaw, te aussi bëgg naa tamit, boo ma ko mayee tamit, mairie bi aussi mu def gestion.
Non, c'est ça, problème structure, doxalin.
Parce que
Parce que loolu ça fait partie, parce que c'est une aspiration aussi.
Voilà.
C'est que le PASTEF accède à la gouvernance locale aussi.
Voilà, c'est ça, parce que dama ko tënkoon ci ñaari point quoi, ASUFOR ak mairie bi. Waaw, su ma ñëwee ci mairie bi nag, man damay gën a amaat déception d'abord. Parce que déception totale lañ am ci mairie bi quoi. Parce que man mënoo gëm ñu ne teg nañ fi ay nit ñu ñuy jiite, ñu fi représenté état d'abord. Parce que mairie bi, mën nañ jàpp ne dafa am rôle bu mu war a jouer d'abord ci société bi, dafa am rôle bu mu war a jouer d'abord ci population bi. Mais population bi koo ci laaj ne lan la la mairie bi defal, doo ko wax. Te lu gën a garaaw, maa ngi am na information bi circulé bu ma gën a jaaxal, boo xam ne si maa ngi déggee si monsieur le maire laa ko déggee, si benn rajo bu ñu ko invité woon. Mu ne temps coronavirus bi, Macky Sall jox na leen 50 millions. Te 50 millions yi noonu, ba mu leen ko joxee, dafa convoqué ay chefs de village. Ku nekk tamit am na lu mu la jox. Mais yow nga somme bu toll noonu, une somme si faramineuse, nan lan la ko mën a joxee te leeraloo population bi? En plus nga taxaw ne nii laa ko séddale.
Mais est-ce que ñi ñu wax weddi nañ wala?
Mais dama bëgg comme par exemple ñi chef de village yi ñu wax ñoom lañ ko jox, nañ génn leeral. Nañ génn leeral. Te aussi ñoom tamit nañuy leeral tamit xaalis bi, ba nañu ay preuve tangible que na xaalis bi ñu lañ ko utiliser. Parce que man 50 millions mun yow 50 millions nan lan la ko mën a joxee?
Mais Ali, nekku leen fi aussi, xaalis mën naa sûr que du ngeen ko yëg aussi.
Mais quand même.
Xaalis mën nañ ko def ci enveloppe jox ko ni rek doo yëg ah.
Mais loolu du loolu kenn du ko def. Xaalis ay 50 millions kenn du ko séddale si ay 50 mille 50 mille 50 millions. Am na leneen luñ ko war a mën a
Non, mais temps corona bi ndimbal la woon pour aide alimentaire ak yooyu xëy na.
Aide alimentaire, non, loolu laay bañ a dégg quoi, parce que damay dégg des fois ñu naan aide alimentaire, aide alimentaire. 50 millions am na bi, am na leneen lu mën a régler loo xam si population bi danaan si suturloo ba ay ati at. Parce que 50 millions boo ko jëlee, ku nekk nga jox ko 50 000, ku nga jox ko 100 000, déjà ñooñu dans un moins de 3 jours lañ koy lekk mu jeex.
Yow daal da nga bëggoon ñu defoon ko sous forme de micro projet wala yeneen yooyu.
C'est ça, mën nañ ko utiliser noonu. Parce que am na fi ay jeunes yu fi nekk. Am na aussi population, maanaam kër boobu dugg, am na au moins benn jeune boo xam si am na ay ambition. Nga jéem a recenser ñooñu sax, ba xool ban projet nga leen mën a dugal.
Maanaam daal Li nga koy mayee jën daal, jàngal ko moo ko gën quoi.
liggéey si loolu. Parce que 50 millions noonu mënoon naa apporter yeneen recette si mairie.
D'accord.
Te du kéemaan.
D'accord, mais foofu aussi mairie bi wax nga ko, est-ce que xam nga ne en 2014 aussi bi élection yi am na parti yoo xam ne ñu ngi fi woon opposé woon ak parti au pouvoir actuellement, mais boobu li ñu doon reproché ñooñu mooy tamit yéen amu leen ay moyens, am ngeen ay intellectuel, am ngeen xam-xam, mais amu leen ay moyens. Moo tax man ne est-ce que ne sera pas difficile aussi, Ali, pour vous d'atteindre cet objectif-là? Parce que avec la, est-ce que sensibilisation du ngeen ko gën a yokkaat ba nit ñi conscient nga xam ne Liñ lay jox du lu ki falu, du luñ jële ci poosam, mais lu mu wa luñ koy jox la wala lu muy jële ci biir gox bi la.
Waaw Baba, d'abord dama lay wax, xaalis bi ñuy jël di koy campagne, di koy jox population bi, est-ce que ñoom xaalis bi ñu leen di jox, est-ce que xam nañ fan lañ koy jëlee d'abord?
C'est ça.
C'est l'argent du contribuable, seen xaalis la leen di jox.
Est-ce que nit ñi, parce que est-ce que ñu ngi gis loolu, xam ne ñoom maanaam benn dàll bi nga jënd, benn t-shirt bi nga jënd, benn sër bi nga jënd, lujum bi nga jënd ak yeneen yooyu, yaa ngi fay fayaa loo nga xam ne si mooy l'argent du contribuable.
Xam nga man lu may wax des fois, comme Pastef du moins, Pastef laa wax d'abord, parce que ñun Pastef lañ fi représenté te Pastef lañuy wax. Dañoo ñëw pour jëlee fi leneen loo xam si ay pratiques politiques yoo xam si c'est banni, yoo xam si mooy loolu. Ñun duñ wàcc si terrain bi, du dugg si ay kër di lay jox ay ceeb, di lay jox ay xaalis, parce que ñun mënuñoo prôner la politique autrement ba pare di corrompre nit ñi. Ñun si ay idée, si ay argument la dañ lay conscientiser, wax ak yow, yee la d'abord, nga xamal que la ne xaalis bu ñu lay jox bu élection présidentielle jotee wala élection municipale, xaalis bu ñu lay jox, xaalis boo xam si yow yaa ko cotisé woon, yaa joxe woon ay impôt, say waajur ñoo joxe woon loolu noonu. Donc loolu ñu lay jox noonu, sa xaalis la d'abord. Donc pour que buñ bëggee fal ay njiit yu baax, dañoo war a bàyyi ne dañoo war a refuser ñu ni corrompre, parce que corruption moom indi jafe-jafe yi yëpp Sénégal. Te aussi ñu ngi liggéey.
Ger. Maanaam Ger. Bu ñu wax corruption, suñu maam yi ñu déglu, mooy ger.
Voilà, c'est ça, c'est ça nag. Loolu moo indi jafe-jafe yëpp Sénégal, parce que tant que la corruption n'est pas disparue, c'est impossible de parler d'émergence.
Ok. Peut-être Ali, comme ni ma koy waxee rek, sama invité bu mu am rek dañuy développer ba le temps parfois daf ñuy xaw a xoj, mais ni nga koy développer am na solo. Peut-être man sam, comme nee naa sànq, on vient toujours ci l'actualité. Est-ce que seen njiit tey ci jamono jii ñuy dund, nga xam ne jamono ju jafe la, te comme ni koy nasaraan bi waxee, si on veut tuer le chien, on l'accuse de rage, est-ce que tey nan ngeen koy dundee li xew ci jamono ji ak seen njiit?
Waaw, lu sant Yàlla rek, parce que ñun déjà lii ak kent la si ñun quoi, parce que problème yii nii dafa gën a pousser Ousmane Sonko, ñu gën koo xam, ñu gën koo bëgg tamit, parce que am na ñuy taxaw di may woo téléphone wala ñu may envoyé ay message ni ma je suis adhéré naat bis na ko tey si parti Pastef, parce que injustice bi seen président bi dund, parce que mënuñoo jàpp ne ñu ne Sénégal c'est un état de droit, Sénégal démocratie mi ngi fi am, ba pare ñuy bafoué, ngay gis ñuy toroxal ay citoyens yoo xam si maanaam suñ justice bi aussi du def.
Non, mais justice moom dugg ci instant bi moom peut-être.
Duggaguma ci justice bi, mais bon, nañ dañuy wax d'abord rek si suñu situation président bi, si affaire problème yi muy kii. Problème yooyu yëpp ñu ngi ciy dem, ñu ngi siy sant Yàlla, te am nañ yaakaar ne danañ si génn si jàmm ak salaam, parce que am nañ loo xam si vraiment d'abord la bataille de l'opinion est remportée.
Mais jaxasul dara seen xel?
Non, am suñu état.
Téyelawul dara seen xel ak
Non, teelu te suñu xel teewul benn yoon. Si lañ tey lañ gën a am ko yaakaar que ne 2024 Ousmane Sonko day gagné élection présidentielle. Si lañ tey lañ gën a am confiance si Ousmane Sonko, parce que loolu mu nekkul benn préjudice wala loo xam si vraiment daf ñuy gàllankoor si suñu yoon. Dañ ciy continuer, dañ ciy liggéey, te ñu ngi am yaakaar ne instant bi Ousmane Sonko si projet yi, maanaam jafe-jafe yi muy dund, incha Allahu rabi dana si génn, parce que déjà peuple bi moo ko jugé d'abord, te ñoom ñoo porté combat bi, parce que wéetoo si combat bi d'abord. Voilà.
Merci Ali, le coordonnateur communal de la section de Thiamène, nga xam ne vraiment amoon nañ mbégte ak contentement. Comme ni ma ko waxee rek, parfois ci jumtukaay yi ñu liggéey moo laaju waxtu wu yaatu, mais du yem ci benn yoon. Tey sama émission Sama Leader, yow la doon dalal. Xanaa ñu wax rek yan kàddu ngay tëjee, Ali.
Waaw, tout d'abord maa ngi remercier waat encore une fois le responsable de la cellule de Maïmouna, mu nekk Serigne Dieng mi nga xam moom moo gunge fi. Maa ngi remercier aussi sama mbokki patriotes yi nga xam si tey jii maa ngi ñoom ñu ngi ànd liggéey si gox bi. Di remercier aussi suñu ay grands yi nekk si diaspora bi. Di remercier suñu mbokk enseignants yi ak professeurs yi nekk si parti bi yëpp. Ñu ngi leen di remercier vraiment. Te ñu ngi remercier benn, maa ngi remercier benn patriote bu tudd Ibba la quoi, Ibba Ndaw, parce que nekk na nit koo xam si vraiment dama am si moom, jeunes yi war nañoo référence moom quoi, référence la.
Bañkat la quoi, ab ndaw ku ndaal.
Ibba Ndaw, ndax nit koo xam si vraiment day encadrer jeunes Voilà, vraiment dafa nekk nit ku dëgg koo xam si.
On le connaît. Ñu koy saluer de passage.
Dafa ëmbul quoi, dafa nekk ku wàccee boppam. Te moom pare na pour topp si gannaaw booy maanaam xëccul leneen ak leneen quoi. Am nañ aussi ñu nekk si diaspora bi ñoo xam bëgg nañu tudd si, bëgguñu ñu tudd seen tur, mais am na ñoo xam si un certain Salim aussi. Ñu ngi mi ngi nekk bu Barcelone, ñu ngi ziar bu baax baax. Waaw, di waxaat gars yi ñu liggéeyaat bu baax, ñu gën a yokkaat pas-pas bi, gën a yokkaat Pastef bi aussi.
Ji ma porté waat combat bi. Xamal ne instant bi nii, instant bi Pastef moom vraiment sa kaw sa kanam quoi. Maa ngi leen remercier bu baax, Bamba, si invitation bi aussi. Di wax waa Thiamène, di wax waa diaspora bi ñu abonné si M-Media TV. Gën a jàppale chaîne bi ba mu gën a jëm sa kaw sa kanam quoi. Vraiment kontaan.
Merci, tout le plaisir est partagé. Amoon nañ ñun tamit mbégte ak contentement, Ali, macha Allah, ci idées yi, ci xalaat yi, te comme ni nga koy waxee rek, lii lañ soxla. Kon yow it M-Media mi ngi lay sant di la gërëm, di sant ñun suñu staff technique bi yëpp, direction bi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Sama technicien Ndiaye Ngiraan moom nga xam ne vraiment il est toujours présent, maa ngi koy nuyuwaat di ko sant, di wax rek daal en tout cas M-Media mi ngi noonu, di wax ñu joxante waat rendez-vous incha Allah wala prochainement ci yeneen waxtaan. Merci beaucoup.